Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, képp ku bari bàkkaar mu bëgg Yàlla jéggal ko, na teewlu waxtaan wii ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, tegtal bi dañ ko fas yéene jukkee ci benn xadiis, moo tax ñu leen di ñaan ngeen may ñu ñu njëkka liir texte bi ci arab, sooga ñëw ci jéem koy tekki. Kon nag mbokk yi, ñu dem. Mu ne: takfiiru dunuubi jamiica. An Anasin radiyallahu taala anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna lillahi baxran min nuurin xawlahu malaa'ikatun min nuurin ala jabalin min nuurin bi aydiihim xiraabun min nuur yusabbixuuna xawla daalika albaxr. Subhaana dil mulki wal malakuuti, subhaana dil izzati wal jabaruuti, subhaana alxayyi alladi laa yamuutu, subbuuxun qudduusun rabbul malaa'ikati warruux. Faman qaalaha fi yawmin marratan aw shahrin aw sanatin marratan aw fi cumrihi, gafara Allahu lahu maa taqaddama min danbihi wa maa ta'axxar, walaw kaanat dunuubuhu mithla zabadil baxri aw mithla ramli caalij aw farra min azzaxaf. Rawaahu Daylami. Mbokk yi, dañuy jële ci Anas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa am géej, géej goo xam ne moom Yàlla mi ngi ko binde ci leer, ay malaaka wër ko, malaaka yoo xam ne ñoom itam ci leer lañ leen binde. Ñoom malaaka yi ñu nekk ci kaw montaañu leer, téye ay xeej ci seeni loxo, xeej yoo xam ne ci leer lañ leen binde. Malaaka yi noonu ñu wëre géej gi, ñuy sàbbaal Yàlla, di ko bàkk ci baat yii, te mooy: subhaana dil mulki wal malakuuti, subhaana dil izzati wal jabaruuti, subhaana alxayyi alladi laa yamuutu, subbuuxun qudduusun rabbul malaa'ikati warruux. Ndeysaan, ma waxaat ko: subhaana dil mulki wal malakuuti, Subhaana dhil izzati wal jabaruuti. Subhaanal hayyi alladi laa yamuutu. Subbuuxun qudduusun Rabbul malaa'ikati war ruuxi. Ndeysaan, baat yaa ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baat yii dey, képp ku ko wax benn yoon ci bés bi, wala boog mu wax ko benn yoon ci weer, wala mu wax ko benn yoon ci at, wala sax mu wax ko benn yoon ci dundam. Mbokk yi, ñu teewlu bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baat yi képp ku ko wax benn yoon ci bés, wala mu wax ko benn yoon ci weer, wala mu wax ko benn yoon cim at, wala sax mu wax ko benn yoon ci dundam, su boobaa Yàlla dina ko jéggal bàkkaar yi weesu, bàkkaar yi mu weesu ak bàkkaar yi mu dëgmal. Waaw, bàkkaar yi weesu ak bàkkaar yi ñëw. Waaw, donte ay bàkkaaram dañoo bëree bëri ba tol ne duusi géej yi, muy vague géej yi, Yàlla da ko koy jéggal. Wala sax ay bàkkaaram baree bari ba tol ne suufi beeñ ya nekk Aalij. Mbokk yi, Aalij bërëb la boo xam ne ca Arabie Saoudite la nekk. Aalij nag bërëb la bu bari suufu beeñ. Waaw, li ñuy wax zone sablonneuse moom la. Benn bërëb la bu bari suufu beeñ. Moo tax mu ne donte waa ji wax baat yi ay bàkkaaram dañoo baree bari ba tol ne feppi suufi beeñ ya nekk Aalij, du tee Yàlla da ko koy jéggal. Waaw, waxin la, mu ngi mel ne fii ci Sénégal nga doon tudd lu bari di ko misaal naan dafa mel na mango ya ca Casamance, wala mu mel ne carrière ya ca Thiès. Waaw, xam nga région de Thiès moom ku ne xam na ne bari nay carrière. Waaw kay, moo tax mu ne donte ay bàkkaaram dafa bari ba tol ne feppi suufi beeñ ya ca Aalij. Aalij bërëb la bu nekk ca Arabie Saoudite, dafa bari nag, dafa bari ay suufi beeñ. Loolu daal waxin la rek ci gàttal daal, mooy bàkkaar yi lu ñu bari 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 ak luñ mën a ak nuñ mën a toll, bu nit ki waxee baat yi Yàlla jéggal ko ko. Donte sax ki wax baat yi dafa dawoon cib xare, te ku ne xam na ne daw cib xare bàkkaar bu rëy rëy la, ci kabaa'ir yi la bokk, muy ci bàkkaar yu mag yi. Donte sax dafa daw cib xare, bu waxee baat yi Yàlla dina ko ko jéggal. Kon donte sax dafa def bàkkaar bu mag wala bàkkaar yu mag, bu waxee baat yi Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ko ko. Mbokk yi, kon baat yi mi ngi noonu: subhaana dhil mulki wal malakuuti, subhaana dhil izzati wal jabaruuti, subhaana alxayyi alladi laa yamuutu, subbuuxun qudduusun Rabbul malaa'ikati war ruuxi. Mbokk yi, xadiis bi Daylami moo ko solo. Waaw, waaye nag bu kenn naagu ne wax naa baat yi rek Yàlla jéggal na ma ba tax lu ma neex def, déedéet, ndax Yàlla ku bari sañ-sañ la, ku bari sañ-sañ la. Waaw, waaye buñ ko jàppee daal benn genre immunité, mel na ko am benn immunité boo xam ne boo waxee baat yi daal yow daal dañ laa libéré, lu la neex def, déedéet. Waaw, da di Yàlla moom foo toll rek del jéem a set, di jéem a sell ci kanamam. Kon lépp luy tax nit ki sell wala mu set, te loolu dara gënu cee baax tuub. Kon buñ la waxee ay baat yoo xam ne dañ ne baat yi kat baat yu baax la ci kuy sàkku njéggalul borom bi subhaanahu wa taala, nanga ko jël jëfe ko, te du tee la nga doon def ci lu baax loo ci yokkul bul ko wàññi, la nga doon moytu ci safaan itam Loo ci yokkul ci moytu ga, bu ko wàññi. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.